Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla, rëcc rëcc Yàlla, Yàlla subhaanahu wa taala jéggal ñu ko. Su ko defee rek ñu bëgg a ñëw si benn mbir bu am solo mi wàllu julli, bidaaya wa nihaaya. Waaw, tàmbale bi ba si jeexital bi lépp leen bëgg a ñëw incha allah, naka na yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dun julli. Waaw, fi ñuy commencé mooy si liqaam ba si sëlmal, ba li ngay wax soo sëlmalee yépp incha allahu bëgg nañ si ñëw di def par dars par dars incha allah. Soo gisee nag ñu bëgg si taxaw parce que jamono ji ñu toll nii ñu bëri ñoo ngi koy sàggane wàllu mooy julli, duñ si jël seen li kaw, duñ ko jox àq bi ko war. Moo tax ñu bëgg si fàttali ña nga xamante ne mooy suñu mbokk jullit yi pour ñuy mën a bàyyi xel bu baax a baax la nga xamante ne mooy julli, parce que lu yitteel Yàlla la moom subhanahu wa taala. Julli lu ko yitteel la moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu waxoon waylul lil musallin allazina an salaatihim saahun. Moo tax tamit ñi nga xamante ne dañuy julli comme ginaar bi lekka, ñoom allahu akbar, allahu akbar, sami Allahu liman hamd, rabbana walakal hamd, allahu akbar, duñu jël seen temps seen julli moom lépp rek. Li si ëpp solo mooy dal bi tamit da si am solo lool, al tumaaniya yooyu da si am solo. Waaw, dal bi am na solo lool lool moom julli. Su ko defee rek incha allah ñu war see bàyyi xel bu baax a baax moom julli. Su ko defee rek parce que li yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne awalu ma yuxaasibu bihi al abdu yawma al qiyaama, mu ne assalaa. Lii nga xamante ne moom la ñuy njëkk a xisaab ëllëg yawmal qiyaam, li ñuy njëkk rek la ëllëg mooy lan? Mooy julli. Moo ne su baaxee rek di si des yëpp dina baax moom julli. Moo tax nit ki war na si mën a góorgóorlu bu baax a baax. Tey nag ñu bëgg a ñëw si darse bu njëkk mooy al iqaama, mooy liqaam. Liqaam nag dafa bëri ay siixa, dafa bëri ay siixa, waaye nag ñaar lañ si bëgg a ñëw incha allah. Ñaar yi nga xamante ne moo gën a siiw si wàllu liqaam si leen bëgg a ñëw, waaye nag bëgguñu di lëntal yenn xel yi, moo tax bëgguñu ñëw si li ñëw si liy wàcc siixa yi dafa bëri. Waaye nag incha allahu ñaar yi comme ñoo gën a siiw moom leen faral di def suñu réew mi incha allah, moom la ñuy ñëw incha allah. Incha allahu ñu bëgg a ñëw nag hukmuha, la nga xamante ne mooy attey liqaam lan la. Attey liqaam mu ne al iqaamatu sunnatun waajiba li kulli salaatin fardin min alsalawati alxamsi sawaun kanat salaatun xaadira aw qaimata. Mu ne attey la nga xamante ne mooy liqaam mooy sunna la, sunna bu war la, sunnatul waajiba. Kon dafa war li kulli si bépp julli ba julli xam ne farata la si salawaatul kii fii mina salawaatil xamsi, si juróomi julli yépp, bépp julli booy julli rek laataa ngay tàmbali julli rek war na mën a liqaam ba pare. Waaw, moo tax su julli bu teew wala julli boo xam ne julli bu faat, julli booy fay yépp laataa ngay commencé rek da nga ko war a liqaamal. Kon su ko defee rek ñu xamante ne liqaam nag jeexa bu njëkk bi ñuy ñëw mooy lan boobu ihda asara jumla, boobu 11 baat la moom. Waaw, siixa bu njëkk bi, siixa bu njëkk bi. Waaye nag dalilu haasihi siixa, mu ne lii xamante ne mooy tettalu siixa boobu mooy la nga xamante ne rot na si kan xamante ne mooy imaamu Ahmed si 15881 wala Abu Daawuda si 499. Ñooñ ñu jëlee ko si kan mooy si Abdullahi ibnu Zayd. Waaw, si moom lañ ko jëlee. Kon su ko defee siixa bu njëkk bi mooy ban? Da nga naan allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an, doone ashadu. Am na ñu bëri ñoo xamante ne bu ñuy liqaam du nga ko jaaral yoon, dañuy naan ashadu, ashadu gaynde la. Kon da nga naan ashhadu, ashhadu an laa ilaha illallah, doone illallah, déedéet, illallah da nga koy shidda, illallah. Ah, ashhadu anna muhammadan, doone anna muhammadan rasulullah, déedéet, Da nga naan anna Muhammadan Rasulullah. Nga ne hayya ala salaa, hayya ala alfalaax, qad qaamati salaatu, qad qaamati salaatu. Boo mooy siixa bu njëkk bi. Boobu qad qaamati salaatu ñaar la ñëw. Mun a wax allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illa allah. Kon ñu ñëwaat ko, mooy allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salaa, hayya ala alfalaaxi, qad qaamati salaatu, qad qaamati salaatu, allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illa allah. Kon su ko defee siixa boobu mooy siixa bu njëkk, mooy qad qaamati salaat ñaar ñaar yoon. Waaye nag am na beneen siixa nag, qad qaamati salaat boobu benn yoon lay ñëw. Kon boobu nag moo ëpp li ñuy def suñu réew mi, parce que imam Malik moom la tànn. Waaye nag waxtaaru haadihi siixa jumhurul ulama, boroom xam-xam yëpp tànn leen siixa bi mooy ni mu ñëwee nii. Waaye nag minhum bokk na ci ñoom kan xamante ne mooy Shafi wa Ahmed rahimahullahu, moom imam Shafi ak imam Ahmed, ñoom ñëpp siixa boobu leen tànn. Waaye nag illa an Malikan rahimahullah qaala, moom imam Malik moom dafa ne yaqulu qad qaamati salaat marratan wahid, moom qad qaamati salaat benn yoon la ko indi, moom mooy pour na wax ko benn yoon. Kon bu dee yow mi nga xamante ne yaay topp ngir imam Malik, kon su ko defee rek si xam moom dafa ne benn yoon la war a ñëw, mooy lan? Qad qaamati salaat. Kon da nga naan allahu akbar wallahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salaati, hayya ala alfalaahi, qad qaamati salaatu, allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illa allah. Kon su ko defee rek moom imam Malik boobu la tànn, mooy qad qaamati salaatu benn yoon la koy wax. Waaye nag yeneen yi nag imam Ahmed, Shafi, yooyu ñoom ñëpp bin tànn mooy leen qad qaamati salaat ñaari yoon. Kon boo indi rek boobu yooyu yëpp sunna la, sunna la. Kon su ko defee rek boo def rek man nit ñi mën leen war a nangu la nga xamante ne mooy li nga indi. Waaye jamono ñu toll nii moom dangay gis ki ko doon def benn ak qad qaamati salaat sax gis mu xaw a jékki-jékki gis ñeneen ñi li sax mu changé naan de qad qaamati salaat ñaar, yaakaar ne ñee fi ñu tegu di sunna, sunna la de. Waaw, foofu sunna la. Su ko defee rek di ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla defuñu sutura ba ni nga ko tàmbalee ñuy terminé ko alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaam wasalaam ala rasulillah.